Moussa, du maintenant li waral nit ñi di la souffler yu mel noonu.
Waaw.
Parce que nous sommes en Afrique, hein.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mun nga ko bañ, mun nga ko éviter, mais nekk loo xamante ne Waaw.
Mais day yombal porox ndoll bi. Damay bañ mu yomb.
Non, du yomb, yombul.
Non, am ngañ boo xoolee Boo xoolee tey ko rek mu ne tey wax.
Affaire yi yàgg na tellement. Non, yàgg na tellement. Xam nga, yàgg na tellement ba ñun de Kajoor Kajoor dañuy wax taal bu taw a tàkk nu nekk lañ koy xamee.
Dañ koy Boyale.
Waaw, man nag xam nga fi mu toll.
Xam nga li ma la wax.
Koy boyale.
Waaye yëf yi arrangé wu la, arrangé wu ma, donte man dama naan dans l'avenir j'ai la position de Waly Diouf Bodiang, l'adversaire que la nature donnera à Ousmane Sonko, donte Bassirou nga tudd, je te combats.
Loolu leer na.
Voilà, léegi.
Waaye nag damay wax lu leer ngay dégg.
Waaw, ba tey ci apte lay doon.
Ah.
Ma ne sa tànk taali.
Ñaret la def.
Ñu duggaale ci apte rek.
Waaw.
Waaw.
Man, l'adversaire que la nature donnera à Ousmane Sonko dans l'avenir, je te combats, donte Bassirou nga tudd.
Waaw.
Xam nga man li ma lay wax nii daa leer. Mais dama ne je ne le souhaite pas, sañ naa ko.
Waaw.
Waaw.
Ab jullit laa, yaay laa ci côté yépp, ci côté Bassirou, ci côté Ousmane. Dama bañ lu ñaaw, ndax nit ki nga xamante ne moo ñëw fekk ma fa ma nekk, dañuy sonn ba egsi ni ma lii ma xam day bëgg naa la koo xamal, ndax la xew ca Sénégal naqari na ma. Amaana man nii am naa yeneen considération yoo xamante ne mën na maa bañ a yeewu xëy suba teel dem di seet fu ñuy rang pour seet kuy seet lu Yàlla wax suba. Mën naa ko bañ a gëm, mais nag yëf yi fii lañ ko fekk.
Waaw, non, baatin moom dafa bokkut ak bët yi neen. Suñu Réalité mën nañ ko nangu.
Bokkut ak bët yi. Waaw.
Mais li feeñ loo xam te ne wax dëgg neex Yàlla jarul baatin ban koy xam wala di ko liñ bët, lu ñu mën a làmb la daj ko mooy acte yu ñu posé ci penc bi.
Te loolu leer na.
Loolu moom mën nañ cee taxaw xanaa. Moo ñi may sax ñu dugg ci apte. Déjà mu mel ni yéen a ngi yëngatu.
Waaw.
Réponse la pour coalition bi taxaw fële te Aminata Touré nekk superviseur di ci góorgóorlu, annoncé samedi bi ñu jëm incha Allah ci seen yëngu-yëngu. Bien que dégg nañ seen leader mu wax ni soxlaatul ngeen cay wax wala di leen xoromal. Wax nga léegi li nga jàpp ne mooy sa raison, xëy na moo indi seen diggante, mais am ñu jàpp leneen ni mbiru ambition la, mbiru pouvoir la, xëy na président Diomaye moo soxla am beneen entité bu dul Pastef. Loolu it ci say dugg génn comme yow moom xibaar yi dañ la koy jox, amoo yu mel noonu yuy firndeel ni xëy na moo indi écart bi seen diggante.
Waaw, ñàkkul. Ñàkkul ni ambition am na ci. Même bu fekkente ne ambition am na lu koy motiver.
Ah.
Waaw, xam nga bu fekkente ni même mbir mi léeg-léeg sax ñu ne la namm ca yabu ca ku la ca ba wax nga rëppeelu ca.
Rëppeelu.
Waaw.
Boobu rëccoon na ma, rëppeelu ci.
Xam nga léeg-léeg mën nañ ni lii lu koy yombal la, mais man Pape Ousmane, dinaa la wax ni apte musul nekk lu toog, maanaam comme yéen a ngi yëngatu noonu, ñun musuñu yëngatu, benn tiir lañ def continuer. La coalition Diomaye Président ci coordination wu la présidente Aïda Mbodj jeexoon na le lendemain des élections présidentielles laa la wax, parce que c'était la coalition Sonko président, ñu changé ko def ko coalition Diomaye président. Ñu dajee Azalaay, président Diomaye ñëw, président Sonko ñëw, mu gërëm leen, sant leen, wax leen ne leen léegi damaa bëgg ngeen liggéey ci texte yi, changé ko, def ko changé tur bi, dindi ko Diomaye président. Texte yooyu liggéey nañ ci depuis boobu ba élection législative yi jàllee, ñu toogaat ci def ci ay liggéey, toogaat ci ay samedi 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 yoo xamante ne man benn fauteuil nan ma lalaloon nii rek ma ciy tëdd, boo waree wax wax, moo waree tëdd tëdd, ndax liggéey bu yàgg. Ñu liggéey ci ba génne logo bi, changé ko mu tudd apte. Logo bi su ma neexoon, su ma amoon ku yoroon sama téléphone léegi ma projeté la ko, parce que document baa ngi nii sama téléphone. Présidente Aïda Mbodj yónnee na ma ko sànq, ñu waxtaan ci, ma di ko sant bu baax, ndax ku am kilifa la. Gis nga nit noo mën a mel amal kilifa.
Dafa am solo. Bul nekk pouvoiriste, parce que ñii ñëpp, ñun ñii ñëpp laay wax ba ci man, Yàlla lu mu nammul ci sa jë doo ko doon. Mimi est pouvoiriste. Parce que li mu def, benn groupe, plus de 300 personnes nekk ci groupe bi, ñëpp di ay leader, kenn deewul nga jaal, kenn feebarul nga seet, kenn wasinul nga ni ko ndokkale, gàmmu jotul nga ànd ak waa coalition bi dem ziyaare ji sëriñ, màggal jotul nga ànd ak waa coalition bi dem ziyaare ji sëriñ. Màggal bu jotee, c'est la présidente Aïda Mbodj qui se mouve avec ses voitures, ñu dajale lu ñu am, ñaanuñu ko ma sàmba, kenn joxuñu ko. Man mii toog naa sama biir kër di màggal, bisu màggal ñu woote ne kenn ku nekk na nga def sa participation, ma wéef sama xaalis man yónnee ko ku ñuy wax Ami Mara Dieye ca Touba, ni ko lii mooy sama participation, mais mënagumaa génn, damaa tabje parce que damaa yore liggéeyu kër di ko liggéey. Kon xam nga kii yaakaarul ci ministre bu naan nañ ñu jox 1 million wala 2 millions, dañu koy, on se cotise pour aller ziyaare ji. Ak li nga xamante ni présidente Aïda Mbodj léeg-léeg mu teg ko sur la table. Yow musoo fee seet kenn, nga xëy suba teel daal Sonko moom def la 8 mars am, fëgg la kurpeñ, nga dal ci suñu kaw, sànni ñu lettre boo xamante ni ñoo ko njëkk a xam, ñoo ko gën a xam existence su lettre bi.
8 novembre.
Kooka la.
Aminata Touré.
Déedéet, Diomaye moo ko def. Aminata Touré bindu lettre bi de.
Mais dama ni nga sànni ñu lettre boo xamante ni.
Diomaye moo leen sànni lettre bi.
Waaw, daf ko awale ci Aminata rek, waaye
Déedéet, Diomaye awalew ko fenn, moo sànni lettre bi, moo ko signé ci turam.
Oui, c'est
Moussa, Moussa, pas Moussa.
Waaw.
On ne peut pas danser plus vite que la musique.
Kan moo signé lettre bi?
Ou tu es, attends rek. Moi je dis que nga sànni ñu lettre parce que tout simplement c'est Aminata Touré qui nous a remis la lettre dans le groupe. Moi je parle du groupe.
D'accord.
De la conférence des leaders.
Mais ki signé lettre bi ngeen war a wax.
Waa déglu ma rek. Waa déglu rek. Man dinaa la yóbbu fi nga bëgg a yem. Ak maa neex. Maa la fa dàq dem.
May ko ko. Ma xam na yoon bi, bàyyi ko.
Ko maa neex, maa la fa dàq dem.
Waaw.
Ndax dama faa ñeme. Yow nit seet deewul nga jaal, feebarul nga seet, demoo fenn, invité wuñ la nga ñëw, nga xëy suba teel sànni ñu sa lettre nañu maa leen di moom. Tey ci ngoon, à partir d'aujourd'hui, parce que amin, parce que daal yow contre fa ngay def. Sonko song na la ca le 8 mars, nga xëy suba teel tëmbal lettre bi ci groupe bi. Ñu ne la ñun c'est li nga tëmbal fii ci groupe bi pour ñun chiffon la. Man foofu laa tàmbalee ni ko fii lii ma wax nii laa wax ca groupe ni ko nit feebarul nga seet, nit deewul nga jaar. Yéen lan ngeen yobe ba jékki-jékki xëy suba teel dugal fi groupe naan je coordonne maintenant la conférence des leaders? Fii du ngeen fi coordonner kenn. Nous on reste là où on était, parce que tout simplement li ma lay wax, li ko jiitu mooy dañu liggéey ci texte yi, pare ci texte yi, jël texte yi ba ca ñoo ba ci commission yëpp liggéey ba pare, ñu boole commission yëpp ba defar logo bi, defar lépp, def ko, defar ko ba mu baax, jébbal ko présidente Aïda Mbodj, mu jël ko jébbal ko président Diomaye, mu nekk apte. Tuddatul Diomaye président, mais apte lañ yónnee président Diomaye. Kon ki nga wax ni ko liggéeyal ci kayit yi, kon liggéey na ci kayit yi pour changer. Ñu changer ko jox ko, nga xëy suba teel parce que Sonko song na leen, ngeen bind lettre jox ko Aminata Touré ni ko demal léegi yaay coordinateur.
Logo bi moom lañ projeté léegi ah.
Déedéet, du boobu.
Ah,
du boobu.
Ñun logo bi ñu defar du bii gaa.
Waaw, mais defar ngeen.
Waaw, mais am nañ logo boo xamante ne.
Yónnee ko Ousmane, léegi ñu mën ko, dinañ ko mën a kii.
Forme baobab la, ñoo ko defar ci kër chargé de l'organisation bu njëkk bi muy Mamadou Dia.
Léegi Aïda Mbodj bu doon ni def na liggéey boobu, lu ko teree jébbal moom président mi laajoon mu def liggéey bi?
Mais liggéey bi, déggoo li ma la wax.
Ni demul.
Bi ñu paree ci liggéey bi ba mu jeex, présidente Aïda Mbodj dafa jël document bi yëpp dugal ko ci groupe bu conférence des leaders, ni ngeen def seeni appréciation ak seeni amendement pour delloosi ko. Ñii def seeni amendement, ñii seet fañ ci defaat, ñii def nangam, mu dajale document bi, defaraat document bi, yóbbul ko président Diomaye Faye.
Jot na ko.
Bañ a ka jot.
Mais si rencontre ak député yi daf ne que daf ko demandé liggéey boobu, mais dafa yéex, parewul.
Liggéey bi xoolal yow bu lay neex.
Waaw.
Ma lay ne document baa ngi nii sama loxo, te li may wax nii ah, gis nga ñu nekk conférence des leaders ba nekk ca Mimi Touré. Am na ci ñoo xamante ne liggéey nañ ci lii nii lii.
Waaw, Liggéey bi am na solo, mais date ko aussi, date ko.
may wax. Non, dañ ko date, xoolal.
Am solo ñu xam kaña.
Ñu dégloonte pare.
Waaw.
Waaw, léegi.
Excusez-moi.
Yow on parle du 8 bii nga xamante ni moo amee meeting bi. Document bi Lii dama ko ubbi léegi.
Waaw.
Hein, ñu ngi ko jox président Diomaye 2024 lañ ko jox.
Loolu lan?
Ci la ko présidente Aïda Mbodj, xaaral, coalition Diomaye président. Madame Aïssa, présidente de la coalition, le 12 juin 2024.
Le 12 juin.
Son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, après la victoire éclatante du 25 mars.
3 mois avant, Après quoi.
Oui.
Déedéet, 2 ans kii 2024 lay wax.
Kon jot na ji. Mi ngi nii.
Juin.
Li ko ma lay wax mi ngi nii. Donc yow.
2024 nga.
Qui veut accuser son chien, qui veut tuer son chien l'accuse de rage.
2024, mars, avril, mai, juin.
Juin, waaw.
3 mois après.
3 mois, oui.
Qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Aïda Mbodj